Xamul ci lan lay mujj, xamul ak mujjam nan lay demee. Kon bu nekkee ci àdduna, sukuraat nekk ci kanamam, te xamul ci nan lay deewe, ci wan melo, tëraayu bàmmeel nekk ci ba kanamam, war naa delloo si xelam ci yu bari. Te dund ba noppi, dund gi li ci ëpp di perte, lu jara moyoon la. Yàlla na ko suñu Borom fegal. Te nit àdduna ji, li mu gàtt gàtt, li soxla yi bari bari, li bëgg-bëgg yi bari bari, li dund nit di gàtt gàtt, ci la ñuy fàggoo sunu ëllëg. Te ku fekkonte ne Yàlla may na la ngay yër ëllëg na muy demee, dootoo néeg benn minute ci sa dund nga sànk ko. Fi mu toll nag, seytaane dafa bari doole, bëgg-bëggi àdduna bari, nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo, ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ. Suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci. Te ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu, fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc, rawatina fu ñuy waxtaane Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Ndax moom day bu mu fi ñëwee ba ni mu fi jóge, lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey. Ndax moom lu ko musal, lu ko rawale, lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi, waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi. Ba suñ Borom yëkkatee nosub jaam ñi teg ko ci loxoom it, doyloowul kàttan gi ko Yàlla may, nga xam ne yënguwul fenn. Fu mu toll daf daan waare, di fàttali nit ñi seen ëllëg, di ko bind, di ko wax, di ko jëfe, xuus ci boroomam ma nga xam ne xool ko rek ak jaamu Yàlla la. Xam ne xol boo xam ne bët yamu àndal nee na ko jàkk, dana amuk jàjju, dana amum tiit. Waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane, di tomb tombam yi, di rëdd rëddam yi, di yee nit ñi, boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel ne yaa ngi janloog moom. Tiit mi nga tiitoon, sa xol bi dañ gi mu dañoon ci lépp lu lay lor, set wecc, nga tàggoog moom diirub jamono. Xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi: ni ngeen di mel bu ngeen toogay fi man may waxtaan, ngeen di ma déglu, di ma xool day, bu ngeen ko mënoon a wéyee, da ngeen di àgg ci sell ak ci jege Yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoo ak yéen, di joxanteeg yéen loxo, di nuyoog yéen, di wax ak yéen. Kon bu fekkente ne dañu góorgóorlu bëgg lu baax, bëgg lu nu xettali ëllëg, lu nu xettali ci sukkuraatus ndee, lu nu xettali ci biir tëraayu bàmmeel, lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee, lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba, nu ne nañu dajaloo fi béréb, fàttalente, delloo si xel yi, ndax xol dafa am lu koy namm, te li koy namm mooy jataay yi mel nii. Ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba 100 rakkaay yoo julli. Te xam ngeen ne 100 rakkaay yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool. Ndax Sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim, kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amub diir, am na ñu la gis ci gaa yi Yàlla yi, laaj la ne la: yow na nga def ci bàmmeel, sa tuyaaba ju bari ji, ni nga dëkkee woon jaamu Yàlla ak wut ngërëmal Yàlla ak daw lépp luy alak nit, na nga def? Kenn ku ci nekk kàddoom mooy: man de li ma jaamoon Yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel, ba mu des ñaari rakkaa yi ma, ay rakkaa yi ma daan julli njël, julli njël. Kon buñ la nee ndegam ñaari rakkaa, koor dana jeex, jihaar jeex, tasaare xam-xam jeex, sarxe jeex, dimbalee jeex, lebal sa mbokkum jullit mu lot jeex, taxaw ci aajoom jeex, def ko ne sa bopp jeex, di laa biiranteeg moom, yooyu yëpp tuyaaba ya jeex, des ludul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn yu nit di julli ci njël. Julli am na maanaa. Kon buñ nee nag jataayu xam-xam, jataayu waare, jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole 100 rakka, ku ko teewe.